Foq ay bekkam sànni ko, foq samay bekk sànni ko, bëri ak yow. Kon donc dafa mel ni que bëri ak yow lu mu yàgg def ci bopp bi la. Est-ce que jàpp nga ni que noonu mu ko demee ci bopp Ama, est-ce que mënul relever le défi bi dox sa diggante yow ak Jërëjëf.
Waaw buur, dama defoon ne affaire yi moom jarul yàkkamti, puisque lu ñu naan seddu asamaan jarul buuxante. Fas yéene am yeneen jotaay yi nga xam ni man ak moom lay doon. Tey bu boobaa la baat ak tontu di gën a neex, waaye yóbbante galgal ubbul làmb. Waaw, taxaw fële wax ma koy tontu bariwul njëriñ pour man. Man dama nekk ci sama yoon, comme lu Père Bécaye wax. Yàlla du ñu dimbali ba suñu début tey 10 personnes yoo taalal micro, huit yi boo leen ne Modou Lo roi des arènes, ñu ni mënul nekk. Yàlla di ñu dimbali, di ñu dimbali ba Yàlla defal ñu loolu. Ñu koy sant Yàlla bu baax a baax. Ama waxu mbër la wax rek waaw, waaye xam na ni moom man duma ñeexu ñebe kenn. Wax nag yomb na, waaye nag Yàlla may talak fekk. Gars yi wax yomb na, waaye nañ Yàlla may talak fekk incha Allah. Loolu moo mën a ñaan bu soobee Yàlla. Loolu laa doon
Merci. Waaw gars yi, salle bi mu warul am bruit bu bari, sinon duñ dégg li mbër muy wax. Question bi stop, sama question la. Modou Lo, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Bon, man question bi may posé mooy làmb. Bu ñu seetloo, révolution mi ngi tàmbali en 2002, 2006, waaye bu ñu xoolee combat yi ci gën a marquant ci suñu génération, yow yaa ko bëree ak Balla Gaye 2. Te ci boobu la làmb révolutionné wu toog ak léegi. Boobu léegi boobu ay xale ngeen woon, seen ay mag ñoo fi nekkoon. Tey ñu dem ba génération boobu nekkoon ci suuf, ñoom ñoo nekk ci kaw, ñoom ñoo yor làmb, te làmb xaw a sooxe. Tey jii yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci kaw, rawatina yow mi nga xamante yaa yor couronne roi des arènes, tey par quelle voie et moyen la ñu war a jaar pour làmb fi nga xamante ne Luc Nicolaï Info foofu la ko bëgg a yóbbu, muy internationaliser ko? Par quelle voie et moyen la ñu mën a jaar ngir làmb yegg ci niveau boobu? Comment faire pour gën a civiliser la lutte? Comment faire pour gën a professionnaliser la lutte selon toi?
Waaw, lu ñuy wax chaque fois rek, kenn bëggul mu jépp mu réer sa loxo. Tey am na fu ñu fekkoon làmb ji, mu am fu mu yegg si tey. Li may wax chaque fois nag, lu ci bari nag noonu làmb koy wax. Waaye làmb tey, violence bu bari ñuy wax ci làmb ba lu ñuy wax lu bari wàññeeku ci woon du ci mbëri. Parce que li may wax chaque fois, gis ñuy ñëw ci ay làmb di ñëw di indi ay ñaawteef, ñooñu ñooy dem ci màggal yi, ñooy dem ci gàmmu yi, ñooy dem ci xew yu mag yépp. Ñooñu ay yàqkat la yi nga xam ne yàq moo leen tax a jóg chaque fois. Waaye man état bi lay lancé waat rek appel di leen wax li may wax chaque fois: làmb suñu sport national la, li nga xam ne ñun ñoo ko moom. Tey ñëpp a ci war a jàpp, mais rawatina état bi nag ñi nga xam ni muy moyens yi, muy lépp, ñoom lañ ko dénk. Sant Yàlla parce que ñu doon wax arène nationale ñu defal ñu ko, waaye dafa may accompagnement yu baree bari. Xam nga d'abord muy promoteur yi, ñu dooleel leen, ñu dooleel leen. Gis na tey ku ci mel ne Luc Nicolaï, ñaata at mu ngi tëgg, ay gàllankoor yu ko dal bari na lépp. Lamb nattum la, ñun ñëpp suñ nattu la rek. Lu ñu dal lu muy métti métti dañuy ñëwaat, puisque moom la ñu am. Mais état moo war a accompagner promoteurs yi, dooleel leen. Ba tax na tey lii yëpp ci créer emploi la rek. Tey état bu gisee ki nga xam ne dafay créer emploi pour jeunesse bi, da ko war a jàppale. Loolu ñoom la waroon, mais bu gisoon keneen ki nga xam ni day def loolu, ñoom dañ ko war a appuyer. Ba tax na dañuy wax état jàppaat ci bu baax a baax a baax. Xam nga ñu ñëw doole làmb ji ba fi ñu bëgg làmb yegg fa mu kawe sax foofu noonu. Parce que comme li may wax chaque fois, bëgg naa man suñu jarbaat yi wala suñu rakk yi bu ñu ñëwee fekk ay kase 500 millions wala lu ko ëpp. Xam nga ba tax na loolu nag dafa laaj ñëpp jàpp ci, ñëpp jàpp ci doole làmb fi ñu bëgg mu yegg fa, mu yegg fa. Merci.
Jërëjëf mbokk yi, kooku yegg si mooy suñu papa Alaaji Birame Ngingue di agent bu Modou Lo. Ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Tey mbokk yi, ñu dem ci question yi ba tey. Fall bu Sene News.
Waaw, salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Man la Super Mor Diop. Modou, ñu ngi lay bëggee. Li may wax rek mooy comme ni ma wax léegi, caméra yi tey macha Allah bëri na, waaye tey ñi nga xamante ni ñoo lay bëggee muy say supporter, nga xamante ni gëj nañ laa gis, gëj laa dégg, ndëndal boo ko dégg, nga wax say supporter te yow Ama Baldé yéen a war a bëri incha Allah rabbi. Looy dalalee seen xel ba ñu am confiance incha Allah ba bis ba.
Waaw, di wax ni maag samay supporter umpale wuñ ci dara. Man sax du ma wax ay mbër ak supporter la, maag ñoom famille la, puisque chaque jour ñoo ngi demalante, muy xew, muy ngénte, muy naqar, lu am ñu ngi demalante. Ba tax na maag ñoom
RFM.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Voilà, donc comme ni ma ko doon waxee rek, maa ngi nuyu ku nekk ci turam ak santam. Par rapport ak làmb ji, déjà li ñu ci gis yëpp bari na. Lu bari ñu koy faral di gis muy CNG bi soppi comme daan yokk, parce que dafa nekk loo xamante ne lu bees la, am équipe bu bees boo xamante ne moo fi nekk tey jii. Yow nga nekk mbër en activité, naka nga yaakaaree ne CNG bi noonu la war a mën a doxee pour que lépp li nga xamante ne moom la ñuy xaar ci ñoom mu mën a jëm ci kanam, bu ko defee làmb fa nga xam ne fa lañ koy séntu comme ne sport national la, mu gën a mën a suqaleeku? Loolu laa amoon lu may laaj. Jërëjëf.
Waaw, ñun yaakaar bu ñuy am ci CNG bu bees bi moo yaakaar bi ministre am ci ñoom ba teg leen fii, parce que am na li nga xam ni yaakaar naa ni ñoom ñooñu ko gën a xam. Amaana ba ñuy nekk ci làmb ñun nekkuñ ci woon, te ñoom yaakaar moo tax ñu teg leen fii, te gëm nañ ni incha Allah dinañ yokk mbir mi, parce que dañ ne ko yokku da ngaa wàññi, te nag dañu ñëw xam nga am fu ñu fekk làmb, tax na ñu ngi yaakaar ci ñoom bu baax a baax yóbbu affaire yi fi nga xam ni weesu na sax njort yi, xam nga gën a defaraat affaire yi, ñëpp gis ci seen bopp, képp kuy nitu làmb daal gis ci boppam. Loolu la ñuy xaar ci ñoom, te Yàlla leen ko Yàlla yombalal incha Allah. Waaye innovation comme ni ma la wax rek, am na loolu xam ne ñoom ñoo ñu ko gën a xam. Xam nga déjà macha Allah, xam nga ñoo ngi toog ma dégg ni wàññi nañu, yokk nañu âge retraite bi, xam nga ñoo ngi wàññi licence yi ak yooyu noonu, yooyu yëpp affaire yu nice gum la, mais daal ñoo ngi séntu daal affaire yi gën a ñoŋ daal incha Allah, ba ku nekk gis ci boppam.
Le doyen Abou Ndour record.
Abou Ndour.
Abou Ndour record.
Abou Ndour record. Demal na le.
Kilifa gi kaay nii. Masque bi, masque.
Salaamaaleykum mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp, nuyu Modou, nuyu ñëpp. Dama amoon door question, comme ni ñu ko waxee, ku nekk amuloo droit poser lu weesu question. Li ma ko doon posé mooy bu ñu nee Modou Lo Ama Baldé, ñu ne Modou Lo am na 20 victoire, ñu ne Ama Baldé ñu ne am na 13 victoire, ñu ne Modou Lo bëri na ak Balla Gaye 2, bëri na ak Eumeu Sène, ak Bombardier, ak Gris Bordeaux, ak Lac de Guiers 2. Soo boolee VIP yi Sénégal, benn Tapha Tine dong la Modou Lo bëree. Soo xoolee en terme de qualité, adversaire Ama Baldé, du ma ne dama leen xeeb, waaye amuñu dayoo adversaire Modou Lo. Am ñu fa def une déduction daal di ne Modou Lo palmarès boolewu ko ak Ama Baldé, Modou Lo adversaire boolewu ko ak Ama Baldé, waaye làmb ni demee dem ba mu Ama Baldé sës mu jël ko. Est-ce que Modou Lo d'accord na ci raisonnement boobu? Merci beaucoup, jërëjëf.
Sës bi.
Waaw, merci Abou. Du sës, parce que dafa am lu nga xam ni man lu ma yàggoon bëgg la, même ba may bëreeg kii nu mu tuddati Bombardier mu daan ma, dama doon wax chaque fois su ma Yàlla dimbalee ba ma jël roi des arènes, damay wàcc ci suuf bëri xale yi, parce que làmb ji yemul ci benn mbër, ñaar, ñetti mbër ñuy bëri suñu biir chaque fois que ñooñ mu lim tey daanaka ku nekk bëri naa ci moom deux fois. Loolu du làmb rek, dañ war ubbi teel a bëre moo tax ñu def ñu mag ci làmb, mais ñun ñëpp ay morom lañ, man ak Ama Baldé ñëpp xam nga koo bëri ba pat loo xam ne làmb nawee la, kooku ay morom lañ. Ama magee bu ma ko magee benn ak ñaar ci la yem, xam nga. Ba tax na loolu man sama bëgg-bëgg la woon, moo tax du ay sës sës dugaluma ci ay jël kii wala jël kii, parce que amul lu ma yàqamte, Yàlla la yaakaar teg lépp ci loxoom, mais bëgg ubbi affaire yi, affaire yi gën a yaatu, loolu moo tax ma ne woon su ma Yàlla dimbalee ba ma jël roi des arènes, damay wàcc jël xale yi. Loolu la woon.
C'est bon. Mamadou Diouf.